Doy respect man.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Hôpitalu Louga bi ñoo rey soxna Astou, ñoo ko rey. Sonn nañu, hôpital bi amul benn sécurité. Sa hôpital bi salte na, hôpital bi tilim na, hôpital bi xeeñ na. Sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu. Justice pour Astou Sokhna. Ñoo ko rey, ñoo ko rey, ñoo ko rey, ñoo ko rey. Dañoo doy, dafa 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 doy.
Li tax ñuy marche, dañ koo yàgg a dund bi hôpital bi commencé fii ba léegi. Amputé ni ñuy amputé nag te duñ wur ñu leen a amputé. Leneen ak leneen xaw na fii. Bàyyi xoolal bu ñu photo bi, c'est la dernière, c'est la dernière. Loolu c'est hôpital Sénégal yëpp. Waaye sénégalais lambda bi xeexal na docteur, xeexal na enseignant, mais toujours mooy retourner dans le cas vide. Respect nañ joxo cër Sénégal bi. Waaye on n'est pas des animaux, même les animaux sax kenn du leen faje ni. Waaye dafa doy, dafa doy, justice.
Waaw, mais am naqar rek, am naqar. Bés bi xam nga ni ñëpp génn nañ, taximaan yëpp dañoo génn ndax am naqar. Lii dafa jaaruwul, du taximaan bi, jakarta bi, ki toog këram, mais ku liggéeyam, ñëpp àndandoo war a génn ndax lii dañ ko war a xeex mu jox nit, dañ ko war a jox àqam. Nit du bàyyi ma, nit du bàyyi ma. Yaa ngi dégg, nit bu ñëwee feebar, law loo man yow boo romboon nit dong mu feebar, loo ci man war nga koo mën a def. Waxtu ma laa nag nga ñu am métier médecin wala dara di liggéey. Kon nag bu la indalee nit lu mu métti métti, war nga cee mën a jël ay matuwaay. Moo tax ñu mànkoo ñun ñëpp, ñun taximaan yëpp, ànd ak sama grand yi Omar Ñem, président taximaan yaa ngi nii. Ñun ñëpp ñu mobiliser, ñun ñëpp ñu ànd ñu génn. Waaw, maa ngi koy rafetlu bu baax nag, di sant Yàlla, kontaan nañ bu.
Waaw, tey jii de li waral suñu marche bi, ñun dañuy ay bàjjanu gox, di ay yaay, ànd ak li nga xam ne suñu askan moo ñu tax a jug, moo ñu ñor. Ñuy ñëw di soutenir si suñu mbokk Astou Sokhna ak yaayam ak boroom këram, di xeex ne na fi lii jug, ndeetel yaay ak doom na fi jug, nan bàyyi négligence bi ñuy négliger maladie. Dieu avant tout, mais négligence bi nañ ko bàyyi.
Waaw, ñun waa Louga dañoo bokk ndey bokk baay ñun ñëpp, dañoo am nañu naqar loo xam si yàgg na lool ci région de Louga, parce que boo xool Louga, ñun ñëpp benn bopp lañu. Taximaan yi, jakartamaan yi, ñun ñëpp benn bopp lañu. Parce que benn affaire am na ci hôpital Louga, da ngay yor malade urgent, boo demee maanaam pour ñu toppatoo ko problème la, te boo yorul xaalis kenn faalu la. Man mi di wax ak yow nii, sama soxna indi naa ko hôpital, billaahi wallaahi taalaahi. Bi ma koy di hôpital, bi ma dikkee, bi muy am doom, ñu di Yàlla dañ koy pikiir, damaa lànk man ne kenn du ko pikiir. Ñoo ma la tax ñu ma soo su ko pikiir pour mu am doom, su ëllëgee lu ci am dañ lay tëj. Ma leen d'accord naa. Sama soxna bi ma ko yóbboo kër ga, toog na 1 mois 15 jours doog a am doom. Te pikiir boobu bu la ko pikiiree, su doom ji matee day juddu, su mut day juddu, te bakkan xañ na ca. Kon loolu moo la ñuy wax takarnaase. Beneen bi, sama doomu xarit, sama xarit, jël naa soxnaam yóbbu ko hôpital. Bi ma demee, ñu daal dañ koy pikiir pour mu am doom. Ma ñu laaj ma, ma lànk ma itam. Ñu daal ma yaay jëkkëram, ma leen dee sama jabaru xarit la. Ñu daal ne ma buñ ko pikiir pour mu am doom, su ëllëgee lu ci am yoonu te ma leen d'accord naa. Gis nga kooku bi la wax noonu ne billaahi wallaahi taalaahi, toog na 3 weer soog a am doom. Te li ma gën a jaaxal ci hôpital, maanaam Louga, xool Louga, mais ab clinique nan la mën a ëppee doole maanaam hôpital? Nan la mën a ëppee doole hôpital ba hôpital jël ab malade di ko bi clinique yi ñu ko di ko faj? Fan la ko teg? Louga am na 11 clinique yu ma xam man. Dégg nga, di liggéey hôpital yu ab clinique sa kër di fa faje moo dul dëgg, moo dul yoon. Ah, du yoon. Mais état lan la fiy jariñ? État bu demee ba ab clinique ëpp ko doon comme nañu la ci hôpital, kon lan la fiy jariñ? Léegi nga jël am malade, dégg nga, jël ko ci hôpital, yóbbu ko ab clinique, nga dem ci clinique ba di fay bu su nekk 300 000 wala 500 000 wala 75 000, moo tegul fenn. Waaw, moo tegul fenn, loolu du yoon. Kon nañ xoolaat si, parce que ndawi Louga am na ñoo xam si sur les formations daañu dem, mais hôpital bi léegi kenn dëkkul Louga. Demal fi ci ancien route, nga war dem nga def écho yu muy jigéen, nga defal 8000 francs defal écho, te ka ngay def maanaam hôpital yi liggéeyee, liggéey sa kër, liggéey hôpital dafay weer fa la tege. Ah, kon loolu ñu ngi koy jooytu président Macky Sall ak mboolem autorité yi ci dëkk bi, di ko wax monsieur le maire Moustapha Diop ak képp ko xam si am nga doon dëkk ak kilifa yi, nañ wax ci lii, nañ wax ci lii. Dégg nga, benn ngay dem hôpital war a faju, dégg nga, say mbokk amuñu xaalis. Social lan lay jariñ? Social lan lay jariñ?
Seen mbokk amuñu xaalis, ñu daal de bari leen fa seen mbokk di andi xaalis, ah, te seen mbokk amuñu doole. Mais social bi ni ko génne jox ko nit ñi, ñu mën cee faju. Ah, ba pare hôpital ngay jënd ordonnance, ñu jaay la ko ci biir. Sama soxna am na doom mi wax ak yow, ki ma bind ordonnance bi, sama soxna war a génn, mu daan ordonnance bi baaxul, dañ koy sànni. Te lal bi ñaar ko bokk, ñaar ñu am doom ñoo ko bokk. Ba pare 12 000 la fay, kenn ku ne 12 000 la fay. Fan la tege? Loolu du yoon. Xam ne beneen bi, ordonnance ba dama ne ko du ma ko jël, sa ordonnance la. Laa xoolal ñaata laa bi ne 12 000, ñu calculé ordonnance ba muy 7000 francs, mu doon ko 5000 francs. Te ko dañ maa saa saaxe def leen neex, amu fu ma ko jooyee, amu fu ma ko jooyee. Loolu lu ñu mett la. Kon ñu ngi koy digtal président Macky Sall mu dimbali si ak monsieur le maire Moustapha Diop, autorité ci dëkk bi ñëpp nañ ci jàpp. Kon loolu mooy kàddu gi xam ne moo laa amoon ci lu may wax.